Good evening, good afternoon. Welcome back live on Hard Talk. Tey dafa special. Dafa nekk one of that special days. Xam naa nama ngeen Hard Talk live, waaye dellu si neen. Léegi dañ leen koo jox back to back. Every week dañ leen koo joxaat. Tey the only one. Ne football dañ dee wax the special one. Suñ dee rap Gambia dañu wax ne the special Mike one. Xaw ma ndax mooy the special one bi, xaw ma ndax du special one bi. Waaye tey Mike laa am si Hard Talk bi. Mike, welcome to the Hard Talk.
Yeah, asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum world. Ko di la nuyu yow Lamin sa boppa, di nuyu Gambian si ñoo seetaan right now. It's the Hip Hop Connected, that them connections build houses. You know what, gën a xam naka la, we in the building though.
Mike, before ma laa laajte first question bi.
Yeah.
Depuis nga ñëwaati back to the industry, Mike.
Right.
Things yi dañ controversial. Coow li dafa bëri, indil Mike, bye bye Mike, indil Mike. Mike, luy issue bi? Da nga am like loo bëgg a prove to the, before ma laa laajte any question, dama bëgg a understand li loo bëgg a prove to the Gambians. Da nga leen bëgg a educate, ndax da nga leen bëgg a jox some knowledge boo xam ne amuñ ko, xamuñ toon ko?
Waaw, Gambia moom dañ lag behind with, like, in too many stuff. Music ak yeneen arena yëpp. So man music laa nekk di def right now. I'm back into the game. Te mosoon naa la ko wax si previous Hard Talk bi, ma ne la su ma ñëwee, am na, su ma ñëwaatee dañoo wax ne comme kii xamut, mën nañoo wax ne kii xamut boppam sax, fekk dafa am this.
Loo bëgg a point ban, loo bëgg a jàngal gaay yi, Mike?
No, it's about rap music ak naka la music industry de workee.
Fooguloo si trend boobu yaa ngi create unnecessary enemies?
Oh, waaw, enemies moom doo ko mën a ñàkk. Soo bañee coow doo falu. Wolof Njaay moo ko wax, soo bañee coow doo mos a falu. So loolu yëpp si la bokkaale daal. Loolu yëpp bala maa ñëw, before ma door moving like this yëpp calculate naa ko already. I already know in my head ne comme
Loo calculate, loo calculate, like Mike, understand ma still now. Lu tax ma laajte la this first questions mooy ne dañ bëgg a understand Mike ban yoon lam nekk di jëm, because of Mike, yow loo nekk di def, yow rek yaa ko nekk di def.
Right.
Yeneen artistes yi ñu ngi focus seen career, di build seen career, di move forward. Yow nga ñëw nga ne da ngaa educate Gambian si pour si music. Ndax Gambian si ñoo la ne dañ bëgg a ku leen educate, ndax bëgguñ ko? Gambian si ñoo la
Mike Jële tam mu ngi focus si career am comme any other artist nu mu nekk di focus si career am. Man suma boppam maa ngi focus suma music career 100% plus 10. Dafa fekk ne man tànki music bi ma jël hip hop la, and hip hop is voice of the voiceless. So foog nga di school nit yi about certain
Soo waxee hip hop is voice of the voiceless, yow da nga represent youth si sa any song boo xam ne represent nga youth si, nga woon youth si jafe-jafe buñ nekk di face?
Yeah, there's this song bu ma drop called Why Gambia. It's on YouTube. Soo fa demee di nga déglu maa ngi wax about aspects of different things that are happening in the Gambia. Yeah, about youth si seen struggle si, like ñu dee am seen talent war koo make after gaa nekk wasted talents in the streets. Ñu di play football, ñu di play basketball, ak musicians yi nga xam ne upcoming artists lañ, but kenn nekkul di help guy into the game to take it to a whole different level.
Mike, still now answer question bi.
Lan mooy question bi?
Mike, dam la ne depuis nga dellu back to the game, depuis nga dellu back si industry bi.
Right.
Industry bi dafa controversial. Indil Mike, bàyyi Mike.
Yeah.
Nga ne da nga bëgg a educate, loo bëgg a educate Gambian si?
About rap music and about Real rap though.
Ban façon rap nga leen bëgg a educate, Mike? Mike, fooguloo da nga ñëw at the end of the day nga bëgg a build hype si industry bi rek, nga ñëw Mike di indi coow every day, controversial every day, di nga dégg Mike def na dara?
Yeah, it's more like hype dafa ànd ak music though, si la bokk, so mënut see ñàkka.
So it means strategy nga nekk di use pour mun a stay relevant si industry bi ndax?
No, I'm just keeping it real right now.
Soo waxee keeping it real, Mike, naka nga ko keepee real?
Comme sooy wax dara nga jaar si digga bi, bul xaajee ka seet, bul def none of that, just say the truth nga wax loo gëm tam. Yeah.
Like ban artiste? Ma xanaa dafa am artiste yoo xam ne dañ nekk di wax luñ gëmut.
Artiste si Gambia yi, 90% bi duñ dee wax luñ gëm.
Mike, yow yaa ko wax, du suma kaddu.
Mooy reality bi.
Mike, ma ñëw rek, I'm putting it to you, du suma kaddu, sa kaddu la. Nga ne 90% of Gambian artists yi.
Or even more. It might be more than 90%.
Mike, fooguloo façon statement si moo tax ya ñee bil ya ñee am unnecessary enemies ndax?
No, enemies loolu ragaluma ko. Enemies moom soo ko amut xamal ne you are not right.
So you are okay with the enemies you are creating na si industry bi?
Oh, su fekkee ne wax dëgg mooy tax nga nekk suma enemy, ah, man nga nekk suma enemy, that's okay. Man soo ma like, danga ma like for
Mike, nañ dellu si gannaaw tuuti. Nga ne like comme Gambian artists yi 90% bi yëpp duñ dee wax dëgg, more than 90%. Waxi Mike la nag, du suma wax, yaa ko wax.
Duñ dee wax luñ gëm.
Duñ dee wax luñ gëm mooy duñ dee wax dëgg.
Non, mën ngaa wax loo xam ne dëgg la waaye gëmuloo ko.
Mun ngaa wax loo xam ne dëgg la te gëmuloo.
Yeah.
Ak mun ngaa waxee ko si beneen round bi naka?
Nañ dee wax luñ gëm daal. It is long story short, let's start saying stuff yoo xam ne dañ ko gëm.
Comme gars dañ dee wax luñ gëm.
Yeah, nga gis artiste muy wax loo xam ne comme gëmut ko at all. Just daf ko nekk di wax pour mu nekk on a certain part rek and mu am a certain nit yu ko like.
Ban, jox ma exemple, ban façon artiste moo dee def loolu?
Oh, right now duma la mën a pointal no
Mike, su fekkee ñemenuloo pour tudda artiste yi, Mike, déglu ma rek, suma show la, Mike, déglu ma.
Amul benn artiste Gambia Bu Mike ragal, amul.
Déglu ma. Waaw, uyu ma, Mike, uyu ma. Su fekkee ne ñemenuloo tudda gaay seen tur, bul
Non, artiste boobu nekkut Gambia koo xam ne Mike daf ko ragal.
Waa léegi yan artiste ñoo ko lay def? Yow nga ne 90% of artists yi dañ ko lay def.
90% la.
More than 90%. Néemal ma, out of that 90%, néemal ma one.
Hardly nga gis artiste boo xam ne comme they keeping it real. You know what I mean? 90
Mike, plus ban artiste moo ko lay def?
Non, necessarily ma need pour point no.
Ok, necessary wul pour nga name ko. Kon fooguloo wala no more than 90% of Non, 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 Mike, yaa ngi make grand statements yoo xam ne biisuloo ko fen.
Loolu mooy reality bi. Loolu is the Loo mean beesuma ko fen?
Beesuloo ko fen, because ban artiste ak ban artiste moo ko lay def?
Maa ngi ko based on reality though.
Ban artiste ak ban artiste moo ko lay def?
Artiste su ko dee def Gambia bëri na, nii dama pour point kenn, but yow soo ooyee tur.
Waa, uyu ma, ST, déedéet, Mike, doo ma dictate, doo ma put si critical situation. Yow doo ma dictate man tur bu may oo ak tur bu ma dut oo, doo ma fa put. Suma show la, man maa laa laajte. Your responsibility is to answer question, my responsibility is to ask question.
Right.
Mike, yow yaa ne more than 90% of artists yi dañ ko dee fake in reality. Dëgg la ndax du dëgg?
Loolu mooy reality bi sax.
Ok, ban artiste ak ban artiste moo ko dee fake?
90, ok, léegi yow lan nga bëgg ma wax la ko, ma pointal la.
Mike, Tuddal ma, yow yaa tudda seen tur.
individual. Ban artiste laa fi tuddut fii? Ban artiste laa tuddut Gambia fii?
Mike, lu tax in Hard Talk nga nekk, show bi dafa different ak yeneen show yi. Mike, sooy wax wax bi, waxal wax bi mu set.
Show bi
ñuy seetaan Hard Talk Live ñu mun a understand exactly Mike kii la moo wax. Mike, ñoo nekk di wax, yan artiste nga nekk di wax?
Artiste yi Gambia yi.
Mike, jàllal si digga bi, yan Mike, ban artiste nga nekk di wax?
90% plus.
Dafa
simple. Artiste bi gën a mag Gambia, ki ngeen gën a teg si kaw.
Ñan kuñ teg si kaw?
Gambia, yéen.
Gambia, soo waxee Gambia, ñan kanaa kan include?
Ñu xamee ko si ST. Moo fi daxa mislead Gambians. Moom moo nekk number one when it comes to misleading the public. Xanaa léegi leer na.
Nga ne ST moo fi daaxa di mislead Gambians.
Number one when it comes to
Number one pour ST lan la wax ba mislead Gambians yi?
There was this time boo xam ne comme he was saying ne mu ngi launch an album, fekk launch benn album. Mislead na gaay wala misleadul gaay?
I'm not here to answer questions. I'm here to ask questions.
Ok, dafa am time bu mu waxoon ne mu ngi launch album, fekk génnewul album, mu ngi doon mislead Gambians. Where is the lie?
So yow Mike, yow, ok, ST mu ne dafa launch album te Launchut album, fan la mujjee dem?
Yeah.
Q City.
Foofu la ko launché.
Foofu la mu ko launché.
Foofu la ko launché without launching it, yeah.
Without album bi jiina siwut. Su fekkee moom technical team am bi ak staff sam yi noonu lañ ko designé, Mike, what problem do you have with that? As long as ST fans yi are okay with the way ST nu mu nekkee di rappe ak nu mu nekkee di leen joxee tunes yi ak nu mu nekkee di leen joxee album am yi, so they are not complaining. Why are you complaining, Mike? Xanaa ST fan nga? Are you a ST fan?
I used to be an ST fan for sure.
Wow.
I could still, mun naa wax ne comme ba tey dama dee déglu some of his music, especially like Baba La Letero. Yeah.
So what, ban issue nga am ak ST? Every interview you have to drag ST in. Ban problème nga am ak ST?
No, because da ngeen ma dee lifin pour ma wax about moom.
Non, man
about moom dama see kontaan because man waxkati dëgg la te moom he is one of the number one artists yi nga xam ne dañ dee mislead Gambian music industry.
Mike, benn exemple bi rek nga joxe nga ne daf di mislead Gambian.
Am na time mu dugga on a plane, mu ne pilot bi dafa ñëw pour nataaloo moom. Loolu yëpp misleading la, it's not true, amut.
Pilot bi ñëwul pour nataal ak ST.
Non, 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 pilot mus nga travel, pilot you would never see pilot.
Man musuma dugga plane.
You would never see pilot within the premises.
Man musuma dugga
Pilot doo ko dee gis soo duggee si plane sax. Pilot yi are in the plane way before nit yi di fa agsi, check nañ plane bi, seen hundreds of people seen life mu ngi seen loxo. Benn pilot du risque mu dem di jël ay selfies within the aeroplane premises. It's like it never
Xam nga pilot bu mu jëlal picture noonu, xam nga that pilot?
Kooku suma kër la dëkkoon 4 years.
So yow pilot bi moo la ne moom ñëwutoon si
Kooku send na ma picture boobu noonu 5 hours bala ko ST si boppam.
Moom lan lam la wax?
Mu ne mu ngi travel, mu ngi dem Brussels, xaw ma, bla bla bla.
So moom moo nekkoon
Look who I see here, because understand na the controversy going between man and kooku right now in the music industry.
So léegi lu ñu bëgg a understand, moom moo la call mu ne la ne seetal kan laa fi gis tey, te du?
Oh, look, I got a special guest here with me, something like that, something of that nature.
So léegi moom that day guest lifin la woon, daf doon flight?
Doon fly, yére yooyu la dee sol anywhere, ba su nekkee si neighborhood bi, yow suma kër bu ma fa dëkk sax, those type of yére la dee sol because dafa am this like pilot like fantasy si brain am bi. But Naturally bus driver la, yeah.
Waaye nekkut pilot.
Original, yeah.
Nga ne bus driver la.
In Germany, am na boy yu demoon back way. A lot of these boys yu demoon back way nekk bi Italy, moo leen daan jëlee Italy di leen dugal biir Germany.
Mike, yan evidence nga am pour baag li?
Dugal nañu Oh, man maa kooku ñoo dëkkoon ci benn néeg. Man, I keep it real though, all the way.
So nekkut pirate.
Lu ma la wax rek, takk ko téere.
Nekkut pirate.
Yow su fekkee travel ko nga sax, da nga xam ne ok, kii du pirate, because pirate would never do that ever.
So léegi yow loolu moo tax nga ne ST fake la, like mu ñëwee nax Gambian si. That is the only two.
No, daf dee mislead the people.
Léegi
This is not the first time mu ngi drop album fekk album bi drop wut, mu ngi launch album fekk album bi launch wut. This is the second year. Last year mu ngi ko defoon, this year mu defaat ko, and nobody's gonna say nothing because moom la.
Lu tax nga foog ne nit yi nekkuñ di si wax?
Because people are leaning on to one side when it comes to the music industry. Dañ bëri ay hypocrites yoo xam ne comme su Mike Jada defoon something inappropriate, gars dañ ko point right away, but su ko ST defee, kenn du ko point because dafa am this power bu
Mike, foog loo ST daf ko liggéey moo tax tey ST lu mu mun a wax ak lu mu mun a def, ST daf ko proof.
Waaw.
Mike, yow still now Mike, ñaata album nga jox sa fans Mike, uyu ma, ñaata album nga jox sa fans?
Liggéey moom, liggéey moom, soo waxee ne Mike Jox na fans ami like three albums.
Three album. How successful was that album?
Each and every album was 100% successful and had a successful show.
Ok, nga ne three album nga jox sa fans yi.
Yeah.
How, like, three album bi, last album bi ban at la woon?
Last album was like 2020.
2020.
Something of that nature. Yeah. Man dama lay keep numbers though.
Boori 2020 yooyu.
Yeah, around those ends, yeah.
Since then, da nga jox sa fans yi anything?
Waaw, Gambia dañ ko build in a form boo xam ne dañ dee foog ne artist da nga war a nekk
Mike, ndax da nga jox sa fans yi anything, waaw wala déedéet?
Maa ngi jox suma fans yi stuff every day.
Mike, waxuñ this controversial thing. Musically lay wax.
Musically, like, man, I'm a musical artist. You have to learn from me.
Mike, waaw, ma ñëw rek.
Da nga am pour jàngee si man.
Mike, uyu ma. Since that da nga jox sa fans yi anything, da nga leen jox any album?
Soo waxee, ok, album nga war nga nekk di wax. Album nekkul loo war a drop every year. Artist album.
Sa fan, ma ñëw rek, sa fans yi ñoo la ne bëgguñ album every year ndax?
Non, suma fans yi man lañ.
Ok, Mike, ndanka ndanka, Mike, ndanka ndanka rek, bul ko yàkkamti, Mike.
Yàkkamti ma, I'm just answering this question.
uyu ma, uyu ma, waaw, ndanka ndanka rek.
It's too easy.
Sa fans yi wax dañ la ne dañ bugg a album every year ndax waxuñ la ko?
No.
Waxuñ la.
Kenn waxut ma loolu, yeah.
Kenn waxul la ko. Xam nga ndax ST fans yi ST dañ ko ne dañ soxla album ndax soxluñ album? Xam nga si anything?
Xam naa ne comme each and every fan sax mënut a dem mu ne ko album lañ soxla every year, loolu doesn't even.
Majority of fan base si ST bi laay wax ni. Xam nga lan lañ waxtaan ak ST ba?
ST de wax ak fan base am bi, how he do that?
Ma ne xam nga anything ndax ST ak fan base am bi luñ waxtaan, xam nga le?
Daf dee waxtaan ak fan base am bi, it's not even adding up ne daf dee dem di wax ak fan base, fans am yi, no. He cannot do that.
Mike, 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 bul try pour twist affaire bi.
Loolu mënut a def loolu.
Xam nga bu baax may dem.
Twist ko, but I'm just saying, loolu is not even logical.
You know very well where I'm going.
Daf dee waxtaan ak fan base am.
Mike, uyu ma, uyu ma, uyu ma. Every artist bu nekk si dëkk bi, xaw ma ndax yow, even yow am nga fan base. Dëgg la ndax du dëgg?
Right.
Ok, fan base bi am na ku ko jiite, dëgg la ndax du dëgg?
Fans club nga nekk di wax.
Waaw, ma ñëw rek, mooy fan base bi rek am na ku ko jiite, dëgg la ndax du dëgg?
The fans club.
Mike, doo mën a try pour twist word bi. Waaw, uyu ma rek, uyu ma, Mike, I will, Mike, I will answer Like, Mike, I will ask the question the way I want to ask it.
the whole thing. the fan base. Okay.
Suma sola doo ma dictate. ST, Mike, yow sa fan base bi.
Right.
Exactly, like, am na ku ko jiite ndax amul ku ko jiite?
Am na ku ko jiite.
Am na ku ko jiite. Yow Ma ñëw, ma ñëw.
Ñima Jaaju.
Sooy wax, da nga dee wax ak fan base bi yëpp ndax kooku nga lay wax individual?
Fans club bi.
Léegi baa ma jëlee ko sa taam. Fans club bi. Waaw, uyu ma rek, fans club bi. Mike, uyu ma rek, fans club bi. Ku ko jiite yow, kooku nga lay waxal ndax entire fans club bi yëpp nga lay waxal?
Moom moo dee doon fans club stuff yi, man maa dee doon the musical stuff. Man la gaa nekk di follow, xam ne ko ma nekk sëriñ.
Yow soo buggee wax ak fans club bi, koo lay waxal?
Moom mooy leader bi, of course.
Exactly. So su fekkee ST tamit the same thing la, du mun a waxaa ñëpp. Foog mu am kenn kum jiital mu waxaa ñooñu. Yow xam nga kooku ndax xamuloo kooku?
Xam naa kan.
ST fans club am, ku ko jiite, xam nga ko ndax xamuloo ko?
Non, xaw ma ko.
Xamuloo ko. So léegi Mike, lu tax ngay wax ne ok, Gambians yi nii duñ album every year? Why is Mike, ma ñëw, defal ndànk, Mike, defal ndànk, Mike, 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 ma ñëw, man ST laa la laajte.
Man waxuma ST de, I said Gambians.
Yow yaa ne ST dafa nekk di nax Gambians yi, dëgg la ndax du dëgg?
Loolu maa ko wax suma làmmiñ.
Yaa ko wax, yaa wax that statement, I'm putting it to you, yaa ko wax. And secondly, man lu ma la wax dafa simple. Xam nga ne ndax ST fans club am bi dañ ne ST dañ need album every year ndax or not?
What that got to do with anything? Man, I said Gambia, waxuma ST si part boobu noonu de. I said Gambia dañ believe ne da nga need pour drop album every year. Loolu I said Gambia.
So ST include loo ko fa léegi, jiine nga ko?
Non, yow soo ko bëggee pinpoint si ST, mën nañ ko pinpoint si ST.
Am na Mike, ma ñëw, suma sola, am na interview boo demoon moo xawoon na controversial.
Man li ma wax laa wax.
Lu happen foofu?
Ban interview la si exactly?
Alaaji Mohamed, yow ak moom da ngeen amoon interview.
Alaaji Mohamed, waaw, suñ views yi moo nekkul benn rek, moom dafa am.
Soo waxee seen views yi nekkul benn, seen views yi nekkuñ benn si naka?
Man nu ma dee gisee ak perspective bu ma nekk di gisee right now ak moom perspective bu mu nekk di gisee is not the same.
Soo waxee nekkut benn si gisee bi, nekkut benn si naka?
Waaw, moom dafa am Dafa believe these Gambian ways of doing stuff.
Tojal ñu ko ñu understand.
Comme li tax ñu ngi over retarded for the past years, moom loolu la believe, man believe ma loolu noonu. So moo tax maa moom ñu ngi doon always am back and forth with stuff. Yeah.
So yëfi drag ay artiste bi am na kër, artiste bi amul kër, kii dëkkut si këram, kii dëkk na si këram.
Yeah.
Lu indi woon that conversation si interview bi?
Conversation boobu noonu, lan ma ko fa isi woon mooy man dama ne na ma néemal any Gambian artist bu live si mansion and mu nga drive a million dollar car. Xam nga, any industry boo dem boo xam ne mu ngi mag, loolu mu ngi fa. Gambia loolu amu fi. So moom mu néemal ma ay certain artists. So ñu start di wax about ñooñu, ndax ñu ngi stay seen kër yi and ñu ngi dawal this million dollar cars or not. Loolu mooy isi that.
Are you in good term with Jizzle?
Jizzle, yeah, 100%. Jizzle.
Attack?
Attack, 100%.
Lu tax si sa conversation si ngay drag Jizzle wala Attack si sa conversation si?
Draguma guy, I was just pointing out the reality.
No, Mike, why are you dragging them? Do you have any, like, da nga am any grudges against them or what?
Grudge? No, guy amuñ dara luy tax may grudge guy sax.
Jizzle wala Attack amuñ dara lu tax ngay grudge
guy? Anything luy tax ba ma la war a grudge. Definitely. Regular, they're just regular people to me.
Mike, fooguloo statements yoo nekk di wax ni moo tax still now yaa ngi relevant, yaa ngi try pour keep, Mike, ma ñëw, yaa ngi try pour keep that the same statements.
Ever, no, but
Xam nga LJ ak Swiss?
LJ ak Swiss, xam naa gars, ñaari góor jigéen ñi dee ànd noonu.
Mike, sa statement la, du suma statement. Nga ne Mike mu ne, Mike moo ko waxuma ko, mu ne LJ ak Swiss ñaari góor jigéen yu dee àndala. Kan mooy góor bi ak kan mooy jigéen LJ ak Swiss yëpp góor jigéen lañ.
bi? Ñoom ñaar yëpp góor jigéen lañ.
Du suma statement nag, Mike moo ko wax. Mike, it's not a small statement. Danga leen mus a gis fu ñuy defee yëfi góor jigéen
or not? Am so mi ne ma góor jigéen as in auto góor jigéen. I'm talking about comme seen, like, they have female tendencies. Yeah. Because doo wax about nit ci media bi, kooku diss la on a song, xanaa non, du ma ko tontu, dafa nekk di ut clout, fekk yow yaa njëkk a wax about moom. It don't make sense.
Waaye gars yi full song lañ la jiineel, Mike.
Ñoom.
LJ ak Swiss, full diss song lañ la jiineel, Mike. Respond loo a entire 2 years wala 3 years.
Ban diss song?
You stay quiet the entire time. Mike, ma ñëw, you stay quiet the entire time.
Right.
LJ ak Swiss ñu jam la a entire diss song. You stay quiet. Yow sa diss tune bi, like a small bar nga fa jël rek jam leen ko, nga bëgg a gars yi respond to that. Ok, LJ ak Swiss, ma, can I come?
Ñoom musuñoo génnee diss song
Mike, can I come? Mike, Mike, can I come? Mike, can I come? It's my show. Doo ma dictate, Mike. Mike, can I come? I will give you the floor pour nga express sa boppa. Dinaa la jox floor bi.
Gars yi musuñoo génnee no diss song pour Mike though. It never happened.
LJ ak LJ ak Swiss lii lañ wax.
Yeah.
Quote unquote, du suma wax, waxi LJ ak Swiss la. Ñu ne ñun duñu respond Mike ku tardé ki. Because of ñun dis neen ko 1 year wala 1 years wala 2 years ago. Mënoon ñu reply because of either dafa amoon a conflict bu nekkoon di dem si life am, wala dafa amoon issues yoo xam ne maa ngi translate into local language ngeen understand, wala loolu moo taxoon, wala Mike is out of lyrics that time moo tax respondun. Mu xaal ba this 2024, 2025 season bi mu ñu jox benn baa, ñaari baa, mu bëgg a ñun ñu jox ko the same hype bi. Ñun duñ waste suñ time di respond so low IQ like that.
Ñoom loolu la gaa wax.
Waaw.
Waaw, gars yi mosuñoo génne benn diss song pour man. Number one, dañ toog sa caméra bi fii, tiim sa caméraman bi, disrespect la yow, disrespect audience yi, fenal Gambien si ne dañ ma mos a génneel diss song. A diss song mooy comme lu Mike ji la di def. Ma bugg a waxal Lamin Jaiteh, ma ne Lamin Jaiteh, ma oo sa tur, jaar sa tur, jaar sa sant bi. Du mbujee fen, bu ko su ñëwee si rap maa la ko daaxa. There is nothing you can do with me. LJ ak Swiss, ñooñu suñ taxawee fii ñoom ñaar right now into this particular position, ma paqueté gars yi si rap. Du ma seen bokkuñ level, bokkuñ level buñ dee raabee sax, comme bokkuñ domaine buñ dee raabee sax.
Ban problème nga am ak Ojilo?
Ojilo, dañ mos a am beef back in the days, dafa mos a diss on a song called Dethrone bu mos a def ak Easy T. Ma reply ko on a song when I was dissing G, ma boole waale ko si song boobu noonu. He couldn't come back from it. Mu toog 6 years after. Léegi mu ngi
Nga ne Ojilo mënut a recover from that diss song boo ko defaloon.
Loolu time bu mu génnee, yeah. He has, he
Ojilo is back and mu ngi start di drop, like, mu ngi respond to every diss song boo
génnee. Léegi pare na, he is working, pare na pour ñu dem back and forth. Ñu ngi dem back and forth like hip hop artists, amuñ benn grudge for each other, nekkuñ, amuñ benn animosity.
So musically ngeen ko nekk di ko Musically ngeen ko nekk di ko def.
dem back and forth. Kenn ku nekk Hip hop, dafa bokk si rap, yeah.
Street ko si caméra bi strictly. Yow sa beef bi ak Ojilo is only musical.
It's musical, it's hip hop.
It's musical, it's hip hop. Lu fa indi naan sangara bi? Da nga gis Ojilo fu musa téye butéel di naan sangara?
Oh, gis naa ko multiple times though.
Ban façon sangara butéel lam dee naan?
Xaw ma turi sangara yi, but naan
Ban façon maag lam dee naan?
Xaw ma exact maag bi nag, xam naa ne
Bu weex la ndax bu black la bala ndax ban la? Da nga gis Ojilo muy naan?
Gis naa ko multiple times.
Foog loo da nga def.
Moo xam na lu ma wax. Yeah. He knows exactly what I am saying. Man suma rap amut fen. Suma wax amut fen, suma rap amut fen.
Dëgg bi rek laa bëgg di wax all the nine times out of 10.
So lu ma bëgg a understand, Mike, still now yow bifante nga 95% of the industry artists.
No, no.
Dëgg la ndax du dëgg?
Non, non.
Nekkul yow drag nga ST, drag nga Jizzle, drag nga Attack. Ma ñëw.
Musuma drag Attack.
Ci Alaaji Mohammed, loo fa waxoon?
Oh, ma ne ST ak, sorry, Jizzle ak Attack stay wuñu si kër yu gaay jënd ak seen xaalis cash. Loolu is not to bring.
Why are you dragging Jizzle personal matters?
Mun nga maa bàyyi ma break loolu down, please? Jizzle ak like Attack, loolu is not a personal attack on them. Comme pour ma bàyyi ma bring guy down. No, no, man Jizzle, I love Jizzle, I love Attack, and they know this. I communicate with them. Lii is to show the Gambian audience ne xaalis bi ngeen foog ne moo nekk si music industry bi nekku fa. Lu ñu leen dee woon ñun Gambian artists yi, comme even man suma bopp sax back in the day di leen portrayal ne this is the amount of xaalis bi ñu nekk di am si music industry bi, amu fi. Te the more audience yi ñu ngi believe ne façon xaalis boobu noonu lañ am, music industry bi is not gonna go further. So loolu was not to break Jizzle down or Attack or drag or none of that. Man, I love these boys, ñoom and ñoom they know. I was just like stating the facts pour nit yi xam ne Gambia music industry bi puusaagul place sax. You know what I mean?
So xam nga kan moo nekk président Music Union bi?
Xam naa ko, Pa Modou Sarr.
Pa Modou Sarr.
Right.
Mus ngaa communicate ak Pa Modou Sarr?
Yeah, just like 2 days ago.
2 days ago.
Right.
Are you part of the music union?
For sure. Am na register na, am na card yi.
Ñaata nga fay for the registration?
1250.
1250. Lifin bi lan lañ la jox depuis nga register?
An artist card.
Artist card. Artist card bi expiring date bi how long la?
Oh, 1 year la. Soo fayee 1250.
1 year.
Soo fayee 500, 6 months, I guess.
Ban guarantee moo nekk si behind the card?
I think card bi dafa lay mën a identify as a Gambian artist. Ne yaa ngi Yaa ngi register under the union.
That's all.
Maybe like soo bëggee travel musically, dañ la dee laajte loolu tam, I guess.
So musuloo dem si any platform wala sa any song nga diss the music union, and music union bi ñoo wala structure the music industry bi. Da nga foog ne Pa Modou mu ñuy def liggéeyam ndax deful liggéeyam?
Pa Modou liggéeyam, lookuma into it. Xam nga man anything loo xam ne.
Mike, lookuloo into liggéey Pa Modou.
Right.
Because of bugguloo beef Pa Modou, maybe da ngeen share a close relationship. Waaye bugg ngaa beef, ma ñëw, Mike, ma ñëw suma sola, waaye bugg ngaa beef every single artist boo xam ne you are not good term with that artist, wala foog nga artist boobu mu ñëw def big than yow.
Bigger than man.
Waaw.
Waaw, artist boo xam ne nekkuñ, man suñ nekkee good terms sax, ma feel like pour diss la, dama la diss.
Lu tax musuloo wax si Pa Modou?
Waaw, Pa Modou, I don't look into his job. Xaw ma lan mooy actual liggéeyam sax ak lan lañ ko fa nekk di fay ak ndax dafa nekk di sacrifice pour def lii. I don't even know about none of this stuff yet.
Ma doguma la, ma delloo la tuuti, Mike. Am na ñu ne card bi 5 years la, yow nga ne 1 year. Actually, ndax yow original card bi nga amee, ndax falsified card bi nga amee?
Ah, loolu is up to the music union, but xam naa ne communicate naa directly to the music union, joxe naa fa suma xaalis, jox nañ ma suma card, so it's good looking out.
Joxe nga sa xaalis, xaalis bi naka nga ko fayee to the music union?
Ma ko fay Pa Modou direct.
Pa Modou nga ko fay direct. Xanaa music union bi amuñ account?
Yeah, Pa Modou is the president of the Gambia.
Xanaa music union bi amuñ account? Yes or no, Mike?
Ndax music union bi am na account is a nice question that Pa Modou can answer, not Mike Jada.
So yow, you don't feel like ne sa responsibility la as an artist, as an outspoken artist in the industry, Kuy wax jafe-jafe artist yi, comme nooy bifee sa fellow artist yi, nga use that the same strength, nga laajte the right questions before nga put sa xaalis?
Right. Waaw, ñun artistes yi suñu bopp ñoo war a start di waxante dëgg first bañ nekk in line. Di mooy ñun
Ñan ñoo war a indi artistes yi in line?
Artistes yi seen bopp ñoo mën a indi seen
Artistes yi seen bopp mënuñ taa structure seen bopp. Amul dëkk boo xam ne artistes yi seen bopp ñoo structure seen bopp.
Sénégal fii rek.
Sénégal dañ am union, seen union bi is well structured.
Yëpp artiste lañ, ñëpp.
Is well structured.
Ñëpp artiste lañ.
Is well structured.
Ñëpp artiste lañ.
Is well structured.
Position yi ñu fa nekk ñëpp artiste lañ.
Waaye but is well structured.
Yes, because artiste yaa ko structure.
Is well structured.
Because of the artist structured it.
So léegi naka la ñooy structure yi suñ industry bi before ñuy ngeen a nekka di controversial, open controversial, controversial?
Controversial. This is just somebody telling people the truth and nit yi bëgguñ ko dégg. Dégg neexut. Dégg dafa métti.
Are you having any spiritual attack?
Spiritual attack, loolu mënuma ko am. Man dama prepare suma bopp, bro, trop.
Mike, answer the questions, yes or no.
Awma ko.
Are you having any spiritual attack?
Awma no spiritual.
Do you visit marabouts? Da nga dee dem seeti sëriñ yi, yes or no?
Dama dee dem seeti sëriñ yi bu baax.
Da nga dee dem seeti sëriñ yi bu baax?
Bu baax.
Bu baax.
Especially right now.
Lu tax ngay dem seeti sëriñ yi?
Because dama bokk in a country boo xam ne dañ believe in spirituality and mën nañ la attack spiritually. So how you have to go and protect yourself. Anybody ku la bëgg a rey, moom ñu suli ko next week. Anybody ku la bëgg a whatever. This is about it, yeah.
So ST mu ne moom géej na, ST dafa amoon interview, mu ne moom géej na moo seeti sëriñ.
Yeah.
Xanaa si last 2 years yi. Moom bi soami yëpp, Daf dee dem jiina si néeg bi rek, egg si kaw stage bi perform. Mu ne because of mu ñibbi moom, that mentality la am, because of daf ne nit ki su la, like, soo deful dara, amul dara lu la toppat si gàttal.
No, waxu dëgg.
Kan waxu dëgg?
There he go, misleading the people again. Come on.
Mike, why are you making this big Statements?
Come on, bro. Li nekkul big. These statements are not big. These are small. Nga wax lu amut, ma ne la amut. Nekkul lu rëy de.
Mus ngaa tase ST si sëriñ yow?
ST musuma tase moom si sëriñ, but I could raise my right hand dem si sëriñ, because D Jobs mu ngi ñëw contradict loolu sax, comme kim daan liggéeyal. Moom mu ngi naan mu ngi just start 2 years ago. D Jobs mu ngi wax ne gars dañ daan dem si sëriñ bu protect seen boppa. So who is lying now?
I'm not here to answer questions.
Lii is too easy though. Like, Gambia dafa nekk dëkk boo xam ne people don't pay attention to details. You know what I mean? Yeah.
So dafa mel ni D Jobs jiina bu mu jiina, jiina D Jobs bi yàggoon na, du tey. Léegi la video start di circulate.
Yeah.
D Jobs yàgg na, nekkut suma waxi D Jobs la. Mu ne Mike lu muy wax dam ko, loolu laay dëgëral because of D Jobs moo ko wax. Mu ne ST yóbbu woon na ko ak am na kum ko wax ne manaa yow yóbbu neen ko place depuis ñu bëggoon ko, yow xam nga kii nu mu soonee woon, yooyu yëpp xam ngeen exactly lu may wax. Yow that the same statement nga nekk di wax, waaye D Jobs right now moom ak ST ñuy si good term.
Yeah. Loolu is a very good thing though. Na gaa ngi in good terms.
So Mike, sa fans yi la lañ nekk di expect si yow before ñu jël a quick break?
Consistent Myk Jayda rek, back to back, I'm dropping songs back to back.
Mike, Weeri koor bi jeex na, loo ñu dropal?
Another song, another banger.
Song bi kañ lañ ko expect?
This particular month.
Month bi on, soo waxee month bi, month bi gudda nag, kañ lañ ko expect?
Man dama dee feel like, man dama dee feel like, du ma dee joxe date, I just feel like. Xam naa ne mu ngi ñëw, pare na, gaa yi ngi ko tooga, so it's about.
Da ngaa ñëw pour beef o da ngaa ñëw pour
No, pour mu nakaatuma fi beef or whatever.
Xam nga J Life?
Dropping my music. J Life xam naa ko bu baax sax.
Ñu ngi déggoon si weeri koor bi benn audio bu doon go circulate regarding yow ak J Life.
Right.
Lu xewoon?
Ah, J Life dafa gis clout bi rek, he was just trying to chase the
Mike, lu xewoon exactly? Mike, what happened yow ak J Life, lu xew?
Ah, loolu laa nekk di try to explain, if you allow me.
Ah, aca, explain na.
J Life was this individual koo xam ne dañ over connected maa moom, dañ daan liggéey, dama ko daan fay. So am na time boo xam ne dama ko send a voice negotiating a particular song bu ma record si moom pour fay ko xaalisam bi, which I already paid. Mu ngi gis suma clout bi right now, Mike, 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 he just wanna hop on the clout.
So J Life, Mike, doguma la, dañu jël a quick break. Hard Talk Live, ñu leen dellu si. Thank you. Welcome back, live on Hard Talk. Myk Jayda lañ fi am tey. Mike, welcome back.
Good looking out though. For sure.
Nga ne J Life, lu nekkoon problème bi before ñu jël break?
Oh, J Life, dama feel ne doon clout chaser, doon clout chase, like, dama
Da nga ko ameel xaalis na ameelu loo ko xaalis, Mike?
Amelu ma ko a dime.
Fay nga ko xaalis bi na fay loo ko xaalis?
Musuma ko amel a dime.
So audio bi nu mu liggéey?
Audio bi is somebody asking you kañ la laa fay sa certain living. Loolu is from 3 years ago. Because yaa ngi dégg maa ngi wax Steve Tarawale, which means the song boobu la. So what happened 3 years ago, nan nga ko gisee right now nga ne dama la amel xaalis?
So yow da nga call J Life, ma ñëw rek Mike, da nga ko call later depuis audio bi leak. Audio bi si ban side lam leakee? Yow sa side lam leakee ndax side J Life?
No, obviously moom moo ko post, because man maa nekk di wax si voice bi.
Moom moo J Life moo post, J Life Waaye audio bi nekkul si plateforme yi J Life laa ko déggee, si other platform si laa ko déggee.
moo post audio bi, moo ko mos a send from. J Life si waxam moo ko génne doo.
Moo ko génne.
Loolu moom rek.
So yow da nga reach out to J Life depuis audio bi mu leak, ndax reach out loo ko si J Life?
Non, man ma call J Life immediately, ma dégg ko on TikTok, mu nga wax ne man dama ko amel xaalis, si laa ko call immediately.
Loo ko, depuis nga call ko, loo ko wax?
Ah waaw, boy, nu fa demee, I was actually laughing sax, comme nu fa demee wa wala da nga nekk di caaxaan nii rek wala dara. Xam nga moom tam ma gis ne mu ngi comme mu ngi fake daal, he is not real. Mu
Lan dafa fake? J Life dafa fake ndax fakeut? Mike, waxal wax bi taxaw.
J Life is a fake ass nigga. J Life su nekkoon ko real, he would never go to the media mu lose brother am because of clout. Ever.
So da nga liggéey ak J Life léegi ndax doo musa liggéey?
Ma feelee Like pour liggéey ak moom, dina liggéey ak moom.
Waaye yow xaalis leak audio boobu lu yàgga la woon. Nekkutoon bu tey.
3 years ago.
3 years ago la woon.
Right.
So after J Life, depuis controversy bi di doon daw on J Life tamit mu leak audio bi.
Waaw, dafa bëggoon a bokk si like trend bi, comme lii la bëggoon rek. Every time people asking me about moom wala mu bokk si wave bi. Xam nga, because yàgg naa def music, moom moo jàngal Uche how to produce. Uche ñëw na ba nekk musicien ba make ko into the scene. Moom mu ngi yàgg a woy struggle. Career must move an inch. So he was just trying to use this pour mu hop on something. I understand naa ko bu baax. Waaye life goes on.
Yeah. So nga ne si month bi 2025 bi New single booy ñëw drop si, G Life daf si am part ndax du si am part?
No, Secka on the Beats mooy produce song.
G Life daf si am baa ndax amut si baa?
No, G Life du ma ko mos a diss in life ever.
Doo ko mus a diss? Despite loo wax yëpp on Hard Talk about G Life, nga ne doo ko mus a diss.
Amuñ no beef. Man naa moom, yeah.
So you are okay with G Life after this?
Okay, Understand naa ko. Soo xoolee after lii, he's not gonna do nothing. Du def dara. After lii, pare na si noonu.
Kuy kondorong bi?
ST la dee wooyee kondorong because of gàttaayam bi, level gàttaayam bi.
Mike, yaa ngi on Hard Talk.
Ah, bro, li ma la
Koy wax kondorong bi?
ST la dee ooyee kondorong because moom moo em nii.
Mike, li nga waxoon si sa benn Instagram post, xaw ma ndax yaa ngi ko remember. Nga ne like ay dama jóg suba, ma ñee translate nag, waxi Mike la, du suma wax. Nga ne ma dama jóg suba ma gis nit yi di ma tag si post bi about kondorong bi di wax ne, nga ne kondorong bi di wax ne kondorong bi daf la mus a jox, ST daf la mus a jox 10,000.
Non, non, ST musu ma jox 10,000.
Mike, answer question bi. Nga ne kan mooy kondorong bi, ST?
Yeah.
Pour foofu leer.
Waaw.
According to, du suma wax, I'm putting it to you, Mike. Yow, Mike moo wax ne ST mooy kondorong bi, du suma wax.
Man maa ko dee ooyee kondorong.
Yaa ko de, Mike moo ko dee ooyee kondorong. Ok, ST dafa mu, according to ST, interview bu mu am recently, ST lii la mu wax, quote unquote, maa ngi ko translate, du suma wax, waxi ST la. ST mu ne wiri taŋo contribute la, a dooyaata, naa na a dooyaata, bari na wiri taŋo dunta pour Mike ye bo jeeloo kono. ST mu ne 10,000 dollars am dugga na pour yow nga jógee si jeel.
Waaw, suma first time ma génn Mile 2, G moo dugal 100,000. Second time bi, Steve.
Nanka nanka na leer.
Mu ngi over clear. Like,
Kan moo njëkk a dugal xaalis pour nga jiina?
G bu Balla Gaye, 100.
G moo dugal.
Right.
Ñaata, G ñaata lam dugal?
$100,000.
G 100,000 dollars lam dugal.
Right.
Ak kan moo dugal?
Second time bi Steve Tarawale.
Steve Tarawale moom.
$100,000 again.
100,000 lam dugal.
Right.
Ak kan waati?
That's about it.
T Small?
Non, non, amul beneen Gambian artist bu dugal xaalisam si man.
Uche dugalut?
Gambian artist beneen dugalaatul xaalisam si man.
So dafa mel ni ña léegi ST mu ne moom dafa contribute.
Right.
Kan nit mus na moo ñëw si yow mu ne la ne ST jox na ma xaalis ndax?
Non, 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 man kenn, no members of my team musul ma point out loolu.
Amut si sa team members yi, wax bi dafa set. Amut sa team members yi kenn ku la ne am naa contact ak ST. Am na ndax amut?
Musul am.
Mike, da nga bëgg ñu gëm story bi on Hard Talk?
Ah, gëm leen si ñaari story boo leen choose pour gëm rek, man xam naa ne amul.
So da nga foog ne ST dina ñëw on air mu lie?
ST bu ñu fake moo nekk si gémmiñam bi. So su la waxee fen tam bul surprise, su la waxee loo xam ne fake la tam bul surprise.
On Hard Talk Live, Mike Jada mu ne, I'm putting it to Mike, to yow. Mike moo ko wax, du suma kàddu. Mike mu ne ST boñaami fake la. So su la waxee
Lu réelul sa gémmiñ bi, mun nga wax lu réelul tam de. It's very possible though. So
Mike, are you not scared of anything?
Scared of what though?
The statements you are making, Mike.
I'm making a statement on a particular individual. Comme man nit, comme man nit njaay nii. What are you people talking about? Comme ni dafa war a ragal, comme dafa Yàlla wala yonante wala xutbu samaan la nekk di waxal. I'm talking to like a human being, a regular human being, so regular sax.
So ST fake boñaami, naka nga xamee ST boñaami fake la? Ndax ST boñaami fake la?
Gambia yëpp xam nañ loolu anyway.
Non, man xawma loolu.
Maybe bëgguloo ko xam, but everybody know na ne comme ST ay boñu xoomaat moo nekkoon si gémmiñam bi.
Ay boñu lan?
Ay boñu xoomaat moo nekkoon.
Boñu xoomaat ñoo nekkoon si gémmiñam.
All of a sudden ñu gis this veneers si biir gémmiñam bi. So we know. Everybody knows that though. Loolu is general knowledge. Yeah.
So Dada, yow ak Hussein Dada seen relationship nu mu mel?
Perfect. Maa Hussein Dada, we good. Mën nañoo release music any moment from now. Yeah.
So yow ak Dada da ngeen good, and Dada ak ST ñu ngi good.
Yeah, loolu is normal.
How do you see that?
Loolu ko normal.
Foog nga ne ST war na moo trust Hussein Dada den?
Xanaa Hussein Dada duñ dee am no.
Mike, answer question bi, Mike.
Mi am?
Mike, answer question bi. Yow soo kuulut ak nit, kooku mu ngi cool ak yow koo kuulal. Yow war ngaa trust kooku?
For sure. To a certain degree.
Foog nga ne ST war na moo trust Hussein Dada as long as yow nga ne Mike moo ko wax, du suma kaddu. Mu ne moom ak Hussein Dada ñoo ngi cool. Fii laa la laajte about ST, waxuloo ma ne yow ak ST da ngeen cool.
Maa ST ñuy cool.
Despite all the shots yoo ko throw si sa interview si.
Dama ko throw shots. Moom he knows. Moom understand na rap. Fans mi understand ñu rap, but moom he knows what this is. Xam na ne lii comes with hip hop. Moom he's an hip hop artist. Rapper la di.
So ST mu ne moom du compare boppam ak 2020 artistes yi, Si li seen interview bi, maa ngi quote waxi ST la, du suma wax.
Yeah.
ST lii la mu wax. Comme nte te n faŋ niŋ ɲiŋ doolu compare noo la, nte niŋ Baye Babou ɲolu loŋ, Tam 50 ɲolu. Ɲiŋ artistolu niŋ i maŋ tara level kiliŋ. In essence, ST mu ne moom su muy comme moom time bu muy def music, moom ak ñoom Tam 50 la, ñoom Baye Babou. So moom ak yéen bokku leen the same generation. Yow new generation nga, so mënuloo xëy suba, liggéeyuloo ST lu mu liggéey, nga bëgg a egg to that level. Do you think it's fair?
So ST mus naa diss Jizzle, mu ne ko, "Fuck Ella house son. I'm building a mansion." Man maa njëkk a start Jizzle music. Next question. So which means mu ngi mislead nit yi again. This is too easy though. Mënuma.
Maa ngi repeat question bi again.
Between the lines.
Maa ngi repeat question bi again, Mike. Bul use fast talk on me, it will not work.
Okay.
This is hard talk. With all due respect, don't use fast talk on me.
Okay.
ST lii la mu wax. Bàyyi ma repeat question bi nga understand exactly what I'm saying.
Statement.
ST daf ne moom ak ñoom Baye Babou la, ñoom Tam 50, ak ñoom ji ñooñu la. Time boobu Mike rapanguloo. Dëgg la ndax du dëgg?
Yeah, Tam 50, ñoom ji, ñoom ñoo ma njëkk a rap kay fuuf.
Thank you. Time boobu rapanguloo.
Right.
So ST mu ne moom du mun a compare ak moom ak new generation bi. So Miss ST foofu, I'm telling you for free, ST mislead nobody.
So Jizzle old school la.
I'm not here to answer questions. I'm here to ask questions.
Jizzle, ST mu ngi diss Jizzle naan ko, "Fuck Ella house son, I'm building a mansion." Jizzle mu ne mooy number one, mu ne moom mooy numéro 0.
Ku la wax baa boobu pour Jizzle la?
It's crystal clear, bro. So even the mayor man sax xam na ne he is actually talking to Jizzle. Mu ngi disante moo Attack. Di wax Attack ne maa la gën a métti. Attack is a, man maa njëkk a nekk ñu musician. So what is he talking about?
Lu tax ñoom Attack ñu am that hype, yow amuloo that hype then?
So xëy na ñoom type lifestyle bu gaa live ak man type lifestyle bu ma live is not the same.
Ban façon type lifestyle la gaay live?
So maybe ñoom they are cool with certain stuff going on around the music industry without saying it, te man I'm not cool with it. Loolu mooy different.
So that is the only difference.
Yeah.
Lu tax ñooñu continue di trend?
For reality. So stand for reality, nine times out of 10 doo dee am.
Mike, yow ban reality nga stand for?
Comme the truth.
Ban façon truth nga stand for?
Truth benn rek la.
Mike, let's go deeper in music. Ban façon truth nga stand for in the industry?
Comme ñu teg things si yoon rek.
Ban façon teg things si yoon?
Comme there's a lot of things yoo xam ne mu ngi go left. Yoo xam ne
Mike, do you think yow yaa gën a xam music than Gambian si ak yeneen artistes yi?
No, no.
I'm putting it to you.
No.
No, gënuloo koo xam nga.
No, no.
Ban façon music nga nekk di def yow?
Rap music, hip hop.
Rap music, hip hop. Yeah. Hip hop, ban façon frequency of music nga nekk di use?
Loo mean hip hop, ban façon frequency of music la nekk di use?
I'm repeating the question again. Mike, ban façon frequency nga nekk di use in musically?
Understand what you mean by ban façon frequency la nekk di use musically.
Ma break down ko nga understand. Are you using 430 or 440 or 430?
Man maa la ko ne vocalist la. I look like a vocalist?
Mike, I'm repeating the question again. Are you using 440?
It's not hip hop. Frequency lay wax ne loolu.
Léegi ma repeat question bi again, ma frame ko back again. Sa beats yi, yan façon beats nga nekk di use mostly time?
Oh, rap instruments la nekk nine times out of 10.
Mike, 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 bul ma, Mike. Few seconds ago, bul fàtte, yow yaa ne rap nga nekk di def, te du?
Yeah.
Ma laaj la frequency, nga ne ma ne non, yow rap nga nekk di def.
Yeah.
Te du?
Yeah.
So léegi nañ dellu back si beats yi, ñu mun a dellu back si biiri rap bi.
Waaw.
Te du?
Yeah.
Are we in the same point? Ok, léegi bàyyi ma revise la. Sa beats yi, noo ko lay defaree? Yan façon beat nga lay defar?
Seka Beats moo lay defar suma beats yi, J Life sometimes.
Beats yi, beats, sa beats yi, Mike, ma ñëw ndànka ndànka rek.
Mau G
Fii Hard Talk nga nekk, doo ko yàkkamti. Waaw, ma ñëw. Mike, sa beats yi, da nga ko lay tiga, dañ la ko lay tigal, ndax da nga ko lay lifin?
Dañ ma ko dee tegal.
Dañ la ko lay tegal. All the beats lañ la tegal.
Yeah.
Bu Steve Tarawale bi dañ la ko tegal.
J Life moo ko tegal.
Moo ko tegal. Dafa am some rap mbalax, rap na, mbalaxe na tuuti, ndax mbalaxewut?
Waaw, dugal na fa tuuti mbalax. Dafa am na.
Mike, waxal wax bi mu set. Mbalaxe na ndax mbalaxewut?
Dugal na fa drums.
Mike, mbalaxe na ndax mbalaxewut?
Dugal na fa native African drums, yeah.
Mike, mbalaxe na ndax mbalaxewut?
Ah, loolu drill la do anyway, drill song la.
Mike, mbalaxe na ndax mbalaxewut?
Def na fa native African instrument.
Mike, mbalaxe na ndax mbalaxewut?
Ok, mbalaxewut.
Waaye mbalax muñ fa ndax mbalax neexut fa?
African drums moo fa nekk, mbalax ne ko. Mbalax comme certain type tëgga la, bu ñu dee woowee mbalax.
Mike, sabar muñ fa ndax sabar nekkut fa?
Wax naa la ko, native African drums mu ngi fa.
Sabar muñ fa te du?
Yeah.
Sabar ak lan ak lan moo fa nekk? Tama muñ fa ndax tama nekkut fa?
Tama mu ngi fa kay.
Tama muñ fa. Sabar muñ fa, tama muñ fa. Mike, dinañ éega fu ñuy jëm.
Amul tama.
Mike, dinañ éega fu ñuy jëm.
Drums rek moo fa nekk.
Mike, dinañ éega fu ñuy jëm.
Suma song bu ñu woowee Street Legend moo am tama. Boobu Seka moo ko defar. Steve Tarawale amul tama.
Léegi J Life dafi mu defaral la beat bi. Si ban frequency lam la defaral beat bi?
I think that's a nice question for J Life. Moom mi nga xam ne
Yow mu woy si woy bi, yow xamuloo woy bi, beat bi ban façon frequency la, ak nga nekk si internet bi. Mike, ma ñëw, Mike, ma ñëw, Mike, ma ñëw, can I come? Mike, can I come? Mike, Mike.
Si sa interview is weird though. Loo mean frequency beat bi? Like, what are you talking about?
Mike, let's break it down simply, nit yi understand.
Break it down.
Nga ne you are musically.
100%.
Da nga understand music deeper. Léegi let's break it down. Mike, I'm coming. Mike, wuyu ma, Mike, come, Mike, wuyu ma, doo ma pamti pamti, du ma ko allow. Ne ko, wuyu ma, let's break it down deeper.
Go ahead.
Yow yaa ne da nga understand music. And moo tax ma indil la this side of the story pour ñu understand exactly. Because of nga ne da nga bëgg a educate Gambians about music. Waa léegi ndax yow sa own beats yooyu defar?
Beats yoo xam ne dañ ma ko defaral. Ay wax day leer.
Ok, yow kon sa beats yi dañ la ko dee defaral.
Right.
Suñ la ko defaralee ba pare, ñu jox la ko, yow doo laajte beat bi nuñ ko tegee ak fuñ ko tegee ak nuñ ko tegee ak naka lañ ko tegee. You do not care about that. Loolu nga bëgg a wax on Hard Talk.
I don't care. Yow yaa wax loolu.
Ok, few seconds ago, yow yaa wax ne sa beat si dañ la ko dee defaral.
Yeah.
Ñu jox la ko.
Right.
Nga flow si kaw beat bi.
Right.
Firstly, da ngay déglu beat bi.
Ma déglu instrument, yeah.
Donc mun ngaa déglu beat bi once wala twice wala one day wala 2 day.
Te mun naa ko déglu like a whole week.
Whole week.
Same beat, yeah.
Before nga flow si kaw beat bi,
xool kick si, xool snare si, xool tempo bi, xool everything.
Exactly. Before nga, Mike, ndanka rek, Mike, ndanka, before nga flow si kaw beat bi te du.
Right.
Waaye fooguloo sa responsibility la pour nga laajte beat bi nuñ ko tegee ak si ban frequency lañ ko tegee, because of beat bu nekk dañ ko tegee si frequency, Mike. Amul dara loo xam, Mike, ma ñëw, Mike, Mike, ma ñëw, Mike, ma ñëw rek. Amul dara energy boo xam ne dafa nekk di rotate te energy bi amul frequency. That doesn't exist, Mike.
Right.
You know very well what I'm saying.
Right, right, yeah.
Every energy boo gis dafa am frequency. Muy soft energy bi, muy dark energy bi, every energy dafa am frequency. Su fekkee sa beat bi dañ la ko defalal, war na laa wax ne ban façon frequency lañ ko defee. Su fekkee sa music bi eggul to that level, wax ñu ko rek, suma music bi. Mike, Mike, can I come? Mike, Mike, can I come? Mike, can I come? Mike, can I come?
Suma music bi àggut fenn, demut fenn. Man, suma music bi man.
So sa music, sa music, Mike, ak léegi, léegi.
Gambia la bokk. Gambia.
Waa léegi, ma sa music bi demut fenn.
Fenn.
Léegi ñoo xam ne seen music baa ngee cross border, lu tax nga nekk di criticize gars yi?
Kan la music am bi cross border?
ST music am bi cross na border.
Man international.
Kombonka music am bi cross na border. Jizzle music am bi cross na border. Attack music am bi cross na border. Hussein Dada music am bi cross na border. Pa Saliou music am bi cross na border.
Pa Saliou is not even within the borders.
Gambia lam dee represent, Gambian la. Passeport am Gambia moo fa nekk. ID card Gambia lam amee.
Pa Saliou is not even within the borders. Pa Saliou.
Gambian.
Pa Saliou si boppam cross na border.
Pa Saliou.
So yow soo waxee ne music am bi cross na border, loo mean by that?
No, I'm not here to answer questions. I'm here to ask questions, Mike. We are going too deep into music. Dama bëgg a understand exactly, Mike. Why are you making all these statements about music artists yi? Artists yoo xam ne ñu ngi woy, nga ne nekkuñ di tegu si beat, nekku seen woy yi.
Kan moo kan?
No, Mike, can I come? Mike, can I come? Can I come? It's my show. Mike, can I come? I will not put words on your mouth. I will be fair to you.
Okay.
Dinaa la jox all the opportunity, please. But Mais ma laan.
Go ahead.
Lu ma bëgg a understand, all these statements yoo nekk di def si wax si internet bi, si industry bi, ne artistes yi nekkuñ di jox exactly music bi aham, yaa ko wax ndax waxuloo ko?
Mosuma wax loolu.
Kon ST jox na music bi aham?
Aham, album am bi moom joxe wutoon ahi music.
Waaye yeneen album am yi jox na aham?
Right.
So benn out of ST album yu mu release yëpp, benn album rek lam joxewut aham music bi.
Two. Si yi ma bàyyi xel.
Si li nga bàyyi xel. Hussein Dada album am bi joxe na.
Perfect. Def na album upcoming, sorry, nekkul upcoming artist, but he's not the biggest one. But def na album, complete album bi def listening party ak
Dog Father, déglu nga album am?
Dog Father, mosuma déglu album bi though, to be honest.
Uche album am nag?
Uche, mos naa déglu project am bi for sure.
Last year before last, Uche album bu mu drop on, déglu nga ko? Album bi teg na ko si yoon ndax tegul ko si yoon?
Yeah, loolu was perfect. Loolu was a perfect masterpiece. Right.
Jizzle album yim drop yëpp teg na ko si yoon?
Jizzle, nine times out of 10, yeah.
Teg na ko si yoon.
Yeah.
So ST ñaari out of album yim drop yëpp, ñaar rek lam tegul si yoon.
Xam nga gis ne they launch without an album, which doesn't make sense.
So Let's clear, nañ clear fii, Mike. Do you have a problem of the album or the way ñu dropé album bi? Dañu bëgg a wax bi mu set once and for all. Do you have a problem with the album?
Yeah.
Yes or no? Do you have a problem with the album itself?
The album bi, man rap artist la. Rap yi nekk si album bi is not up to the standard of rap, to be honest with you.
But lan mooy standard of rap? Standard of rap bi, fan lañ koo nata? Ba Mike, uyu ma, Mike, uyu ma, yan façon device wala méthodes yañ amee yoo xam ne yooyu la ñoo natee standard of rap bi? Yan façon methods si Gambia?
Si Gambia bi, it's not Gambia, it's universal.
Gambian standard la ñoo wax.
Loolu lañ war a beat rek, loolu suñ ko beatee rek jeex na.
Mike, ok.
Moment beat nañ loolu rek, it's over, it's done.
Rap ñu ko moom, Gambia la ndax Sénégal ndax outside of this country?
Rap mu ngi starté America.
America.
Ba léegi universal, it's like a universal language.
Ok.
It's like part of it.
Internationally, Gambia ban music lañ leen xamee?
Gambia amaguñ like a specific music.
Thank you. Kon understand nga loolu. So before nga nekk di jël beneen culture di ko protect, Mike, fooguloo voice boo, Mike, can I come? Mike, can I come? Doo ma dog. Mike, doo ma dog. Mike, doo ma dog, please, with all due respect.
Go ahead.
Mike, before nga jël the same energy bi di protect a foreign culture, fooguloo soo use on that energy pour channel ko, ngeen create a culture boo xam ne dinañu recognize as a Gambia, as a entity, because of yow xam nga very well ne we do not own anything musically.
Right.
Amul dara lu ñu register under the name of the Gambia, ñu ne Gambia moo ko moom.
Yeah.
Musically. So why are we defending foreign owns instead of suñ own?
Waaw, loolu is more like ngay wax nit ki ne bu mu topp football rules, mu create own football rule am, bu football jógee Gambia.
No, Mike, this is not about soccer. Soccer is soccer dafa Different.
Example la. This is an example.
No, no, example doesn't work.
More like
Mike, Mike, this example doesn't work, Mike.
Naka la woogu te?
Because of football ak woy are two different things. Football 90 minutes la. Football 90 minutes la, jeex na.
Yeah.
Football 90 minutes la.
Music ñaata minutes la? Three.
Music 3, 4 minutes la. It's like mun ngaa drop 15 tracks one year. So dafa different, Mike. Dafa different. Bul try pour mix up, pour jaxase. Mike, yaa ngi mix up.
Simple examples of things yoo xam ne comme lii nekkul ne man maa ngi like
Sénégal, ban façon music lañ leen xamee?
Sénégal, ndaga.
Ndaga.
Waaw.
Ñan ñoo moom rap mbalax?
Rap mbalax. I think Gambia la started, but Sénégal ñoo ko nekk di def better because ñun xamuñ lu ñoo def ñun.
Internationally, ban name lañ ko register? Ban dëkka? Sénégal. Soo checkee internationally, Sénégal.
Yeah.
So dafa mel ni ñun luñ door sax ñun moomuñ ko. And suñ music union bi, yow as a member, before ñu jël break fii nga waxoon ne da nga fay pour nekk a member of the Gambian Music Union.
Right.
And secondly, Gambian Music Union bi mënuñ laa tegal any table si table bi di la woon ne lii is owned by Gambians, and yow jël nga sa xaalis nga fay ko as a taxpayer. Fooguloo da nga am responsibility pour laajte Music Union bi lan lañ moom before you pay in your money, or da ngaa pay sa xaalis blindly rek nga jiina si media bi pour criticize people like ST Attack wala ñeneen ñi?
Nekkul criticize, it's like telling the truth. Musuma criticize Attack. Narrative boobu noonu, gars yi ñu ngi ko try pour paint rek, dama nekk di criticize Attack, this one, noonu la.
Well, depuis nga dem si Alhaji Mohammed, it was so tense, so controversial.
Yeah.
But people like me, mujjee naa si make a statement.
Right. Appreciate that though.
That doesn't mean ne lu ma la war a laajte du ma la ko laaj.
Non, ñun ñëpp are professionals.
Ok, so lu ma bëgg a understand, interview bi yow ak Alhaji Mohammed, naka ngeen ko schedule?
Alhaji Mohammed, ma doon toppa pour interview rek, waaye mënu ma woon a am chance. Toppa, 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 ba time bu ma amee chance bi rek ma dem.
So Alhaji Mohammed daf la send questions yi ndax sendul la questions yi?
Non, musuma send no questions though.
Sendul la questions yi. Depuis mu call la, lan la la daf la ne interview bi about lan la?
Dama la bëgg a am interview on Tonya Keso. Ma ne ko, ok, right now maa ngi busy, suma schedule bi, bla bla bla. After ñu ne ba point in time mu call ma, mu ne ma, ah, Mike, yaa ngi maa daw clip something. Ma ne ko, non, dawuma la, suma fit la, when the time is right rek dinaa ñëw. Ma pare sa Tonya Keso bi, foog ma dem seetaan ko, ma xam interview bi ni mu demee, lan mooy nature like show bi. So ma watch show bi ak Big Faa. So ma watchee show bi ak Big Faa, ma gis nu mu interesting, like di wax, di toog xaar Big Faa explain, break down. Because man type nit boo xam ne la, I like comme like critical thinking la, so foog ma explain. Su ma explain rek, always nit yi duñ ma mës a understand. So ma gis show bi ni mu mel, ma ne ok, show bi like it look good. Mu reach out to man, ma ne ko ok, dinaa ñëw léegi. So mu jox ma dee, ma dem. That's about it. Yeah.
So depuis ngeen egga tense bi, lu indi woon tense bi on that interview?
Waaw, tense bi moom dafa bëggoon a paint as a certain type of individual, man nanguwuma. And am na opinion.
Dafa amee woon a hidden agenda or what?
Waaw, maa ngi dégg nit yi di wax loolu, maybe tamit loolu mën naa possible, but maybe not tam. So kenn xamul rek. Waaye
Because of Alhaji Mohammed indi na yeneen artiste si Tonya Keso, di way nu mu la traité, traité wut ko that the same artist yooyu, because of mostly According to Alhaji Mohammed, foo ko gis, yaa ngi ko gis artiste yooyu si restaurant wala si bar gaay ngee hang out. So loo ko foog, yow loo foogee woon loolu interview bi woon? Was a setup wala ambush la wala lan la woon at that moment?
At that point in time, maa ngi feel ne comme it's my responsibility pour ma defend suma opinion rek. Man loolu rek laa gisoon. After loolu tamit, am na lu ma Alhaji Mohammed, no type of grudge. Dama feel ne industry bi dara, maybe dafa lean on to one side. So dafa man la bëgg a paint a certain way because maa ngi attack a certain individual and he didn't like it, xam nga rek. Waaye it's all love though at the end of the day.
So yaa ngi cool with Alhaji Mohammed?
Yeah, maa ngi number still. Yeah.
So no grudges yow ak Alhaji Mohammed?
For sure.
So su la ooyaatee interview, da nga ko koo jox?
Dama demaat kay. Yeah.
So su la traité the same way nu mu la traité?
Ma respond the same way rek.
So do you think your response was okay, no responding?
Oh, to a certain degree, yeah.
Because of sa yeneen fans yi ñu ne yow yaa ko def, yow sax waruloo no dem to that platform.
Waaw, loolu moom dégg naa ko too many times. Gis naa comments like that too many times.
Ñu ne because of Alhaji Mohammed dafa bias, dafa nekk one side of the industry, and mu ngi try pour defend that side because of foofu ñoo ko lay jox fish money am bu mu dee soxla.
Waaw, am nga bu xëy na personal ground am la. Man suma maas yaa fa bëgg a ëpp suuf, so du mos a nangu. Right.
So yaa ngi okay with moom léegi, su la invité di nga demaati, so the same thing soo xamaatee.
Interview su ma amee time ma mun koo make rek, dama show up straight up. Yeah.
Lu tax yeneen artistes yi dañ dee choose media outlets yi ñuy dem? Bàyyi naa ko xel, Mike, depuis nga jógee prison, Hard Talk ñun ñoo njëkk a am di opportunity mañ laa tànk pour interview la.
Right.
Last year, not so?
Right.
Ok, from there gis naa any media house bu la approach, dang dee dem nga jox ko interview.
Yeah.
Waaye gis naa yeneen artistes yi, three of them, which I do not have any grudge against them.
Right.
Bii sa opinion la ci the reasons why.
Yeah.
Lu tax they choose certain media house pour fa dem interview? Ñun, exemple, man su ma leen ooyee, dañ maa ne, "Ok, forward ma all the questions," which one duma ko lee def, duma la send benn questions. Soo buggee ñëw on Hard Talk, da ngaa ñëw willingly. Two, dañ maa wane duma discuss lii, duma discuss lii, duma discuss lii, duma discuss lii. Three, dañoo bugga soo leen sutee, soo ko edit, gaay present foofu, ñu dog parts yu leen ne miin ne comme sketch la of a movie. Lu tax yow, xanaa sa management team bi duñ dee def the same thing lu yeneen big artistes yi dee def si industry bi? Suñ paree, suñu release vidéo bi, Hard Talk is the only show in Gambia, mun naa ikkati suma loxo ma wax ko, boo xam ne is unedited. Niñ ko sutee noonu lañ ko dee uploadé. Mike mun na maa be a witness, ñu ñëw on Hard Talk last year entirely, mun neen maa be a witness, duñ edit, duñ dog, nuñ starté noonu lañ ko uploadé. But Mike, suñ jógee si part boobu, lu ma bëgg a understand, xanaa sa team bi is okay with yow ngay joxe interview anyhow, anyway? Fooguloo loolu moo tax controversy di happen? Amuloo team boo xam ne ñooy manage sa interview si before muy air?
Yeah. Anyways, artist soo dem to an interview, mooy lu ma la doon wax fii, 90 plus percent bi, they are not real. Ragal nañ ñu wax dara, ñu bëgg ñu cut ko fële, ñu bëgg ñu design leen, defar ko pour mu perfect. Perfection amut, kenn perfect. Man mun naa ñëw sa interview bi fii sax ma wax fi loo xam ne comme it's not right, but human being la, dama accept ne comme perfect ma rek. Nii dama pour ragal naa la send ma question, dama xool, bugguma xam lan nga ma laaj sax. Damaa ñëw random, nga laajte man random questions, ma answer ko instant, bu ko lu ma la wax daf ma ñor 100%, te du ma nekk di beat around the bush, understand nga? So am naa management team boo xam ne dañ dee watch out suma interview si bala maa ñëw gisee yow nii, communicate na, xam nañ ne man lu ma dee wax dama si déggu. Ñoom seen bopp sax dañ ma jox that particular respect, si digga bi laa dee jaar, lu ma bëgg a wax lay wax. Ñoom seen bopp sax su ma feelee ne something ngay go off, dama leen ko dee wax direct, suma management team. So am nañ that mutual respect. So yow soo ma invité an individual like yow, damaa ñëw sa show bi, du ma la laajte question, du ma la wax nga cut dara, doo edit, nii du la ko edit dara. Parce que lu ma wax yëpp is real to me, du ma fi nekk di topp di wax rek. Loo ma munti wax, naa ko, naa am thoughts, ma answer la exactly lu ma feel ne comme noonu laa la war a answer, and maa ngi ko gëm 100%. Yeah.
Alright, so Mike, lu ma bëgg a understand, this 2025 bi nga ne da ngaa drop dara si month bi.
Yeah.
So liñ bëgg a understand.
All the way.
Sa all the way.
All the way.
Every month da ngaa drop ndax?
Oh, mun naa bañ a nekk every month, am naa ne consistency bi dina fa nekk, comme gap si du bëri de. Parce que mun naa drop two songs in same month, mun naa dem one song in a month, like kenn xamul dara.
Sa relationship ak G nu mel?
Waaw, G is like a brother to me right now. Back in the days amoon nañ comme differences, but léegi we good. Dañ mën a kolante di wax for a very long time though. So he is like a brother, mentor la, moo ma jege si game bi. Yeah, even though suma dëgër fit dang am.
T Small nag?
Yeah, T Small tamit, it's all love. T Small is a legendary Gambian artist. T Small mooy suma first star si Gambian artist.
Waaw, because of T Small mu ñu amee beef ak ST.
I swear to the Holy Quran, T Small mooy suma first musical star Gambia, koo xam ne moo nekk suma star.
Moo nekk number one. Am suma benn xarit bi ñoo ooyee Aliou Diop, ñoo bokk tur bokk sant back in the days. Moom ma introduced to T Small's music. Dama ko déglu rek. T Small mooy first artist bi ma déglu ko, ma ko déglu consistently ba ma get used to ñoom Tam 50 and all these people for sure.
So dafa mel ni yow sa enemy, enemy kooku sa friend la. Yow sa enemy, kooku enemy am. Kooku tamit yow sa enemy la wala sa friend la?
Man suma own problème nag la. Man I just have my own, suma am issue ak yow, loolu man
So T Small ak ST seen beef bi, yëg nga ko?
Dama ko dee gis on the media, dama dee gis na gaa ñu ngi dem back and forth.
T Small mu ne ST daf ko yóbbu si sëriñ. Sa opinion laa la si laaj.
T Small, ah, loolu laa dee gis de, I don't, mënuma guarantee loolu, mënuma, loolu is just something T Small said. Ñoom ñaar ñoo bokkoon, ñu daan stay in the same place, so it's possible, it's possible not.
So T Small lii la wax, mu ne ST daf dee use juju and ST daf ko yóbbu si sëriñ pour mu liggéey ko. Du suma wax, waxi T Small la.
Right.
ST jiina si na, comme si first, before ñu jël break, ST jiina si na woon pour respond to that. Mu ne Sultan ne mun naa waat si lu may uti yëpp bu ma ko am. Xawma luy sëriñ, musuma dem sëriñ, si last 2 years yi laa dem sëriñ because of lu mu doon feel si yaramam normalut.
Yeah, loolu is not good though, but yeah.
Lan is not good though?
Comme ñu war koo def dara rek, moo yëg dara si yaramam bi.
Ñan ñoo ko def dara?
I don't know, moom moo la, moom xëj na moom sax xamut de. Yeah.
So are we expecting album from this 2025, Mike?
Mun naa nekk, mun naa bañ a nekk.
Mike, the entire 2025, 2024, 2025, depuis nga jógee, depuis nga dellu back to the industry, Mike, criticize nga every artist.
Right.
Munoo toog the entire, Mike, can I come? Munuloo toog the entire 2025, criticize nga the 75% of the artists, the top artists. Dëgg la ndax du dëgg?
Non, benn artist rek laa criticize. Just one.
Kon accept nga criticize nga ST.
Yeah.
Léegi su fekkee dañ bugg a peace reign diggante yow ak ST.
Amuñ war, it's peace. Lii is not personal. Nit du ko nekk di media bi enu ko nii fa ne nii woo, lii du woo boy, lii is Different opinion.
Da ngay wax ak ST ndax doo leen dee wax?
Gën nañoo wax doo. Waaye mu nga amee suma number bi, ma dama ma follow Instagram, maa ngi ko follow back, ñu ngi just, like, that's about it. ST moom nekkul dof de. Nit yi ko topp si gannaaw ñoo nekk nit yoo xam ne understanding what's really going on. But moom xam na what this is. Loolu moo gën a important. Moom, he knows exactly what this is. Xam na ne type of music bu moo def comes with this.
So lu ma bëgg a understand, the entire 2024, 2025, doo criticize di, ok, ST doo ko criticize ne album am bu mu joxee, album bi teguwut si yoon wala nu mu ko launché.
Artiste bu mag la, na bàyyi di rap si lazy lyrics, ay ñokkati ñokkati, lakkati lakkati lakkati. Comme léegi artiste bu mag la, comme ñu ngi, c'est a lot of young artists yoo xam ne ñu ngi look up to moom. Xam nga.
ST have nothing to prove to this industry.
Nekkul proof.
Consistently for more than 10 years, ST mu ngi jox Gambians yi. ST is the first artist ku ñu yóbbu stade si Gambia, big artist yi.
Facts.
Dëgg la ndax du dëgg?
Right.
So ST have nothing to prove to this industry.
Ok, nekkul proof.
Lan la de?
Lii levels la. ST moom kenn level bu mu nekk bàyyi naa ko shift the whole thing to a whole different level.
So yow loo bëgga, da nga bëggoon a yokk ST jom pour mu shift level?
Man li ma ko defee, maa ngi ko yokkal jom, ñu ko di understand da ngay gis ST léegi vidéo sax xanaa nu mu dee reacté, body language am, am na more energy because am na pressure. Somebody mu ngi apply pressure. It's good for him. Dafa baax xaalis si moom.
Waaye ndax moom
Daf ko fay, loolu daf ko fay xaalis moom sax. Right now su fi tëboon bu ko def dara sax, everybody is gonna go support him because am na pressure bu nit nekk di apply si kawam. So lii is a business. But people don't get it though.
Waaye fans yi understand ko So Mike, fooguloo yow tamit nga focus si sa career, nga bàyyi career ST?
noonu. Dañ ko understand eventually, dafa am métti rek.
Waaye léegi what about nga bàyyi ST completely, yow nga build sa own image si kaw, comme nga egga to that level of ST?
Position bu mu bugg a nekk, ban laa bugg a mu nekk, foofu la nekk.
So are you okay with the level you are musically?
Musically, Gambia sax mu amul level sax in the first place, before you move any further.
Secondly, Mike, nañ baa ma delloo la si gannaaw, yow yaa ne ST mu ngi si level bu nekk si kaw.
Level bi mu nekk moom in the music industry Gambia fii.
Waaye yow léegi nga ne music bi amaatut level.
Comme amul that particular level boo xam ne comme yow lii, comme nga ne comme let's say Wally Seck su fi ñëwoon, comme like tickets is gonna be 3, 4, 5,000, because dafa am there's a certain level he is on. Waaye Gambia ñun ñëpp suñu level nii leen sutante rek. This is how we, you know what I mean? Amul dara lu extraordinary.
So the entire 2025, duñu receive any album from your Mike?
Mun naa nekk, mun naa bañ a nekk.
2026 probably?
Waaw, 2026, fii ba 2026 moom, obviously album dina am, but du ma fall into the Gambian trap daal.
Mike, According to ñeneen, ñu ne dañ la offeroon 100,000. Yow yaa ko wax. Nga ne dañ la offer, I'm quoting, du suma wax, waxi Mike la. Nga ne, I'm putting it to you ne. Nga ne dañ ma offeroon 100K pour ma am battle. Ma bañ.
Face off, yeah.
2025 bi dañ la offer any show pour nga play, nga turn ko down, ndax offuñ la any show?
Best of the best.
Best of the Best dañ la oo.
Yeah.
Pa Jawara ak Sticky bi.
Right.
Lan lañ la wax depuis ñu call la?
They want me to appear on their show.
Dañ bëggoon yow nga appear si seen show.
Right.
Loo leen wax?
Oh no, d'accord, you see how much they wanna pay rek. That's about it.
Ñaata nga leen charge?
Duma ko disclose though.
Soo ko waxul, Mike, fii Pa Jawara ak Sticky bi gars yi dinañ ñëw on Hard Talk.
Xam naa ne d'accord ci business rek. Su gaa yi ñëwee No problem.
Dinañ leen am si following week bi, gars yi dinañ ko wax. So ñaata nga leen charge?
Non, ñoom mun nañ ko, but man duma ko disclose though, because loolu business la. So it's, you know what I mean?
So léegi lu ma bëgg a understand, yow sa fans yu la nama the entire 2023, 2024, 2025 bi tamit mu ñëw ñëw nii pour di dem.
Yeah.
Gisuñ la. Yow fooguloo sa responsibility la woon pour nga dem nga show leen love?
Loolu man gars yi gisuñ ma, part boobu la understand.
2025 bi, after weeri koor bi, da nga organise any show?
After weeri koor bi nga wax?
Waaw.
Wala the entire 2025?
After weeri koor bi.
After weeri koor bi maa ngi ñëw, I'm about to drop a song this month.
After dropping that song, da nga organise any show?
No, show, nit la pour organise show, comme Gambia ni ko lay defee. Nit la pour organise show noonu.
Mike, Gambia lañ nekk, nekkuñ beneen dëkk, Mike. Why do you want to always do it your way instead of Gambian way?
War ñu nekk si box. Comme lii nii la war a, lii rek la dee work. Déedéet, dañ am pour explore affaire yi, comme mu yaatu, xam nga. Mu am different ways of doing it pour xaalis bi mun a bëri, mu mun a spread. Upcoming artists yi ñëw, gars yi mun seen njëriñ. Soo bàyyee Loolu mooy ñu daaji affaire yi mu yaatu rek, xam nga.
So naka la ñoo defee loolu, Mike? Naka la ñoo daajee affaire bi mu yaatu, Mike? Explain loo fii benn tey, Mike.
Gambia one, two, three, four stars lañ amee. Four ñoo xam ne da ngeen téye gars yi.
That have nothing to do with yow sa show. Nañ dellu yow si sa show. Are you giving us a show 2025? Yes or no?
Whenever I feel like doing a show. Nga yaakaar naa di ko.
So you are not doing a show the 2025?
Wala peer pressure. Because peer pressure is not gonna make me do a show. Jizzle def na show, oh, ba ma dama ne def show. Oh, kii def na show, non.
Because of da nga, Mike, because of lii la ñu wax. Ñu ne amuloo that crowd buy mun a turn out to Q City.
Musuma am benn show bu flop suma life tam. It never happened. Mike Jada musuta am show bu flop. Mike Jada is from Latrikunda Sabiji, Lat Joor. Man su ma def show, the whole of Latrikunda Sabiji ñoo dee génn si ñoo support ko.
So yow ak Ma ñëw rek, ñu yëpp Latrikunda laa jógee, ma ñëw.
Ndax xam nga loolu?
Mike, li ma bëgg a understand mooy ne sa relationship ak ST taxut Africell drop la off, ndax?
Africell dropuñ ma off bi.
Still now yaa ngi work ak gaay?
Yeah. Ko mun naa ne ma renew waat suma contract Africell right away. Kuma crédit bu nekk suma phone bi right now, gaa ñu ma ko send. Yeah.
So yaa ngi good term with Africell?
100%.
And ST mu ngi good term with Africell?
Man ak ST sax ñu ngi good terms. Parce que pare nga pour dëgg dëgg.
So Mike, looy tëjee on Hard Talk?
Oh,
looy wax luñ la laajtewut, loo bëgg a message boo bëgg a
Comme lan laa musa di wax laay wax rek. Anybody koo xam ne Mike Jada fan nga, bul support Mike Jada kese. Loolu du music, supportal music industry bi yëpp. Anybody ko feel ne mu ngi def something good, something nice, support leen ko the same way boo leen di attaqué nit ku def something wrong, the same way ngeen attaqué ko ñëpp rek. Xam nga, parce que Antu mu ngi fi def recently egg so saaga, maa ngi gis nit yaa ngi ko attaque ba joxuñu woon the same energy bi other individuals, which is not right. So nañ teg affaire si yoon rek, bagage yi dem, ñu yaatal ko, ñëpp blow. Xale yu ndaw yi jóg tam ñu support leen, upcoming artists, ay Mols, ay Pa Ibu, Awa Gambia bi nga xam ne suñ nit la, Miss Jobis, all these people.
Da ngay praise Awa Gambia a lot.
Awa Gambia man suma star la, moo tax suma personal star la.
Waaye Awa Gambia, fooguloo is a Senegalese made, not a Gambian made?
Waaw, Sénégal la carrière am, foofu la sancoo nag.
Is a Senegalese made, not a Gambian made.
Yeah, true.
Lu tax choose loo from Gambian female artist yoo xam ne nga choose nga
Miss Jobis man maa ko groom. Xam nga daf leen ko, xam nga xam ngeen ko, man maa groom Miss Jobis. Man maa tax Miss Jobis bàyyi music. Miss Jobis suma néeg la laa nekk every day.
Miss Jobis sa néeg lam dee nekk.
Yeah, this is something loo ne musuma ko wax. I don't, xaw ma ne moom mus na ko wax nag. I think mus naa ko dégg benn interview mu ngi mention loolu. He is one of the artists man maa ko groom. Yeah, maa ko quit, no, don't quit music. Am na time noonu am issues ak J-Life, man maa dem si J-Life, man neexal J-Life ba gars yi nekk in time, in like back in good times. Ñu continue the work they doing, for sure.
Aji's Corner, gis naa before ñu tëj, gisoon naa nga amoon on TikTok interview mu controversial on a lot.
TikTok live, yeah.
TikTok live.
For sure.
Daanaka TikTok interview.
Ah, okay.
With Aji's Corner.
Right.
Lu happen, like, lu tax interview bi controversial, coow li ne tuk suwaat?
Nii la di demee rek. Xam nga man moom ma laajte ma jaar si digga, ma wax exactly lan laa feel ak lan laa gëm. So loolu is always very, daf dee métti, comme dëgga moom neexut na dëgga dëgga. Am na yenn yi soo ko wax, when you just throw it out there, like exactly noo ko feelee, am na ñeneen ñi ñu ko dee digester, fekk du noonu nag. Da nga nekk di wax li nga gëm rek, te wax loo gëm dafa métti.
Fooguloo that interview dafa jur this criticism ne Mike dafa start di am xaalis, mu start di show up, start di ñu woon ne Mike on Instagram live, benn post nga post, Mike, nga teg ñaata dollars nga tegoon sa boor?
Loolu is $1,600,000.
1,600,000 dalasi.
Yeah.
Xam nga ñaata nit ñoo liggéey the entire 2024, amuñ half of a million? So nga flex ko on Instagram, Mike, and ST su ko defoon ëllëg nga égoon on Instagram, jam ko comment.
Waaw, léegi moom su fi lee ne Mike, lu ma def nii mooy loolu. Na ma blast moom, man nee ma def flex noonu sax de. I'm just
Mike, yaa ngi doon flex. Because of xam nga ñaata artiste ñoo people, artistes yi teg dollar seen kanami moto bi, problème la. Mike, lu tax nga waloon a start that trend and xam nga ne trend bi du mun a continuer?
Exactly, comme this is just something loo xam ne comme motion laa doon woon gaa rek, motion, like dafa am, because dafa am time ma ne maa ngi amee a certain amount of xaalis, yéen non am na loolu noonu. Dama woon gaa ne fi Gambia mën nga fi am millions fii, fekk yaa ngi fii, am na nooy move, there's a certain way you move, nga use sa brain bi rek, you know what I mean, and other things yoo xam ne mënuma ko disclose, you could actually make money fii fekk yaa ngi biir Gambia fii, move ak move la, move la outside sax. But lii are partners ñoo xam ne comme they outside, maa ngi deal ak gars yi in certain moves yoo xam ne comme maa ngi see gis suma bopp bu baax. Waaye man rich, man jege ñu ma rich sax. I'm not even close to being rich.
So almost Nga teg ay dollar si kanami moto bi di flex, Mike. And secondly, depuis nga flex, gisuloo beneen artiste bu def that the same style. Foogloo yañ doon teg baa bi place boo xam ne yeneen artistes yi duñ si follow suit. Xanaa after interview bi ñu gis artistes yi start di teg xaalis si kanami moto bi. So da ngaa jox problème upcoming artistes yi because of duñ ko mun financially, amuñ ko.
Non, gaa dañ ko war a xool as a motivation. Ñoom na am time boo xam ne dinañ am access to spaces yoo xam ne nañ mën a make this kind of money. For sure. Comme upcoming artist, man loolu laa leen indi. Comme ñun luñ face ak hardship buñ defen pour àgg a certain level, ñoom jarul ñu dem go through all that sax.
Seetaan nga ba cypher bi dee na, and léegi am nga xaalis. Are we expecting yow pour nga indi?
Waxoon naa la ko from sa first interview, ma ne la dinaa create platform boo xam ne dinaa introduce hip hop and upcoming artists yoo xam ne comme rap lañ nekk di def, ñu ñëw wane seen talent.
Kañ nga ko create?
Inshallah, mun naa nekk si biir year bi nii daal, nine times out of 10 ci year bi la mu nekk.
Si year bi la moo nekk.
Yeah.
Okay, we are here. Hard Talk team bi ñu ngi here. Ñu ngi laa thank, Mike, for giving us the opportunity. Thank you so much. Appreciate naa ko always, su ma la soxlee daf dee yomba, and I'm so grateful. Thank you once again. Dama bëgg a send this address to the Hard Talk lovers. Hard Talk bi is back, back like never before. Dañ leen koo jox every week. Dama bëgg a jël opportunity bi pour ma thank certain people. Ma ngi thank the entire Jollof Entertainment team bi, Jollof Entertainment fan base bi. Ma ngi thank the entire Trend Gambia fan base bi. Ma ngi thank the entire Trend Gambia team bi. Ñii ñoo ma jàppale woon ba tey Hard Talk am na own platform am on Hard Talk Live. Still now da ngeen a am this video, da ngeen koo am on Jollof Entertainment, da ngeen koo am on other platforms yi yëpp dafa daw. And ma ngi thank du, ma ngi thank Uncle Pa, di thank suma jabar nag, and di thank Uncle E, suma cameraman bi moo si jàppa. Su dut moom nag affaire bi daf doon xaw a ñagas because of structure platforms yi yombutoon.
Moo ko doon.
Waaw, dafa jëloon time, dafa jël xaalis, moo tax ngeen géjoon maa gis. Dama jëloon break, structure everything. This time ñu ñëw dem international. Next 2 months dañ leen a indil ay international artist. Xam ngeen suma promise dam ko dee def.
Inshallah, for sure.
Hard Talk Live, see you next time. Mike, jërëjëf, thank you. Ak suma jabar, fàttewuma la, my love. Thank you, Hard Talk Live.